Ay ca ñu door yëglekaay yi xëyandoo tey, ñoom ñëpp nag xëy jukki lu jëm ci coow li am ci nag fonds d'appui à la presse bi nga xamante ni daanaka coow li nag pënd ba wureegul. Vox Populi ne critique nag jëm na ci dëgg-dëgg nag jëm ci wàll wi, critère, chiffre ak bénéficiaires yi nag daanaka fësal nañ ko démb. Nag ministre de Alioune Sall mi nga xamante ni moom daal moo daal di rek taxaw ci taxawaay boo xam ne jàpp ne daal ci transparence la nekk, te jamono jooje ci anam gi ñu séddalee mbir yi nag daanaka xel ma nga cay tey. Yëglekaay bi di Le Quotidien, yëglekaay ma jëm a jaaj bi di naan fonds d'appui à la presse boobee kay nee ma nag ay répartition yu doy waar la, ndax nag dëgg-dëgg ñi nga xamante ni daal ñoom jamono yi ñoo ca gën a sukkariwu daal fës nañ, mooy média yi nga xamante ni daal ñoom ña nga ca état ba. Waaye des médias, GFM, Avenir Communication ak yeneen yoo xamante ni daal tudduñ leen sax ci journal bi, jàppal ne ñoom ñi ñëpp dañ leen zappé. Déet kay, ah kay, lànk dina kay ne daal moo tax kay ay disparité dëgg la ñuy interroger wu nag jamono ji daal ci mbir mi nga xamante ni am na ci aide à la presse bi nga xamante ni ci jamono ji jee Walf mi ngi cumulé 120 millions de francs CFA. Nga ne ma waaw, ci nag quatre support yoo xamante ni amee na ko ca jamono joojee, GFM, D-Média ak li nga xamante moo di E-Média, ñoom bokkuñu sax ca liste ba. Quitus fiscal ak social, critère éliminatoire la, bokk na ci li nga xamante nag moo daane lu ëpp nag ci ay grand groupe yoo xamante ni jamono ji fës nañu baa duñ tamit ñoom it ñoo dugal seen bopp. CDEPS ne loo ci mën di dégg daal mooy fi mu nekk nii niki nag li nga xamante moom moo di séddale gu bon gi tax na nag ñu fas yéene jàkkaarloo niki tey ji ak taskatu xibaar yi. Ministre Aliou Sall nag mi nga xamante jamono ji moom sax dàqul benn yoon dialogue, waxtaan lu ni mel, wante rek def leen ndànk, ay conditions la daal di teg ci mbir mi. Sud Quotidien ne gestion ak répartition fonds d'appui et de développement de la presse 2025 boobee nag l'état dëgg-dëgg nag ba ngay déroulé, waaye CDEPS nag ba ngay braqué wu. Le Soleil yéen kaay di la xamal ne fonds d'appui boobee nag ci 2025 lépp détaillé na ko. Abibou Dia, directeur de la communication, nee na nag objectif bi nag nekkul dëgg-dëgg génn ak dàq ñi nga xamante ni daal moom moo di rek ay média, waaye nag dëgg-dëgg encouragé leen ngir ñu conformé wu dëppoog yoon. Loolu nag mooy dëgg, loolay wax ci yëglekaay bi ne loo ci mën di dégg mooy nag lu toll ci 1 milliard, lu toll aslëf ci koppar mooy li nga xam ne jamono ji moom la ñu jox rajo communautaire yi ak presse privée bi. Loolee mooy koppar yi gédégul. Réew mi quotidien, fonds d'appui à la presse boobee 2025 daal, groupe bi ci mel ne GFM, D-Média, 7TV ak Le Témoin ak Réew mi Network, ñoom ñi daal jamono ji dañ leen a zappé, zappé lañ leen def, boolewul leen ci mbir mi. Seul nag 164 dossiers yi nga xamante approuvé nañ ko ci 241 dossiers yi nga xamante déposé woon nañ ko, seul 164, maanaam 164 rek mooy yi nga xamante ni daan nañ ko ci jël. Les médias détails yi daal mooy 2STV ak Walf TV, ñoom nag daal ñoo taayee la part du lion, maanaam bu doon séddaleem ndawal la, ñoo ëppale, ñoo gën a duufle. Yëglekaay bi nga xam ne moo su ànd ne ma séddale bi kay séddale bukki la. Bukki nag bañ ko joxee yàpp, rayal ko nag wane ko séddaleel, daa jël yàpp wi dagg ko ne bii bukki, bii njuur, bii sàmba, bii njëkk jël te fob naa ko teg ci sama loxo. Maanaam bu lañ bëgg a foofee mooy séddale ba ndawal ga lépp génnul bukki. Kon boog maanaam séddale état bi génnul état, presse écrite bi dañ koo sacrifié. Su ama ko xam ne yëglekaay bi révélation ne séddale bi kay lu ko gën a scandale amul. Explication bi nag daanaka dalu xel, dafa légère, oyof na toll. Moo tax la Dakar waa ne loo ci mën a dégg mooy CDEPS fi mu ni kenn du leen jam naa ni la ñu bëgg nag mooy fi mu nekk ni tey jii naqar lu ni mel daañ ci am ab ndaje boo xamante daañ ko ca amal ca jamono jooju nga xamante jàpp nañ ne nag séddale gi daal dëgg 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 musiba naaru lay la. Lii nag daal CDEPS nag nar a ruer dans les brancards. Ca jamono joojee sax yëglekaay bi ne des yu ma nett ne réew mi kay ci luy baax la mën a ci luy tàng la féppay bax bax yi. Réew mi fi mu nekk ni yërëm mu màgget la, foo lam mu ne la sama doom yaa ngi may gaañ. Front syndical bi mi ngi ci rue bi ni ki tey ji ci àllarba ji 8 fan ci weeru avril ngi exiger li nga xam te moo di respect du pacte social bi. L'As Quotidien loo ci mën di dégg daal mooy fi mu nekk ni daal réew mi daal jéew na waar, ndax transport bi tax na tax arrêt bi nga xamante ni daal moom la ñuy sàkku ci grève des transporteurs yi ci dans les 24 heures. État nag ma ngay hausse le ton, maanaam ma ngay fëgg dërëm mer ba fut. Tribune yéene kaay jox kàddu ki nga xam ne moo di Serigne Babacar Sy Mansour, muy xam ne nag dëgg-dëgg nag mi ngi sàkku rek dëgg-dëgg ñu daal di nag ajani boobu lépp grève transporteurs yi, ndax ziar général bi nga xamante ni ñu ngi koy waajal di ziar bi gën a mag ci jamono ji ci deuxième événement bu am solo ci dëkk bu sell boobee ci Tiwaawan. Kon nag bu ñu ko sàggane, transporteurs yi kon nañu wuyu nag sang bi, sang bi si jërëjëf. Waaye ma ne loo ci mën di dégg daal mooy nañu ajanee guddi grève boobee. Tribune yéene kaay laa des ba tey jëm ci Gëm Sa Bopp bi nga xamante daal ñoom ñi ngay wax li ñu wax Hold-up législatif tey di annoncé li nga xam ne moo di offense juridique ci jamono jooje nga xamante ni dañoo bëgg a modifier code électoral bi, ci jamono jooje nga xam ni ay taxes teg nañ ko ci li ñuy wax paiement en espèce. Loolee lépp nag ñu jàpp ne ñoom ñii di modifier ab code électoral daal ngir rek rendre éligible benn nit dong ci 2029. Loolee nag dara gënu ko nekk war, maanaam trahison lay bëgg a wax. L'Assemblée nationale nekkul nag ab salon de coiffure ba rek anam gu leen neexee rek di dagat dagatee ak modifier ngir nag ay nit yoo xamante ni seeni intérêt rek moo leen tax a jóg, ku ci mel ne Ousmane Sonko. Tribune yéen kaay wax de, yëgle kaay bi ne loo ci mën dégg daal, ñoom nee nañ daañu attaqué lu nu mel ci li nga xam te moom moo di daal juridiction yi, ngir nag lu nu mel ñu naqalu ko, ndax nag duñ ko bàyyi mu sedd, ndax nag buñ ko bàyyee mu dem lambaay mën na faa jaaree ñaaw, ndax li ñaaw leen candidature Macky, Khalifa Sall ak Karim Wade ci 2019. Yëgle kaay bi leeral na ko. Yëgle kaay bi média bi ne ñoom ñii sax dañ leen invalidé woon ginnaaw condamnation définitive. Ci jamono jooyee yëgle kaay bi naan ma defal ndànk, ndax daaf nag fi mu nekk nii ndax joxe na assurance ci li nga xam te moo di irrégularité yi amoon ci fichier bi, jëm nag ci wàllum nag lii di reproduction di maanaam dooraat nañ lu jëm defaru carte d'identité yi nga xamante daanaka fan yi ñu ngi ko doon laam-laamee. Walf Quotidien fi mu nekk nii kay mbir mi nag darut sedd, moo tax manifestation syndicat yooyee opposition bi nag dara tàbbi ca combat ba, ne nag ñoom daal ku leen fa dëgg ne leen massa duñ ko wuute te ña nga ca biir. Point Actu ne fi mu nekk nii kay réew mi il faut société civile bi wax nag, wax jot na de. Waaw, moo taxit modification code électoral boobee ñi ngay nag sonné la sonnette d'alarme. Fi mu nekk nii kay naroon nuñ koo bàyyi mu sedd. Mu Ndiaye Cissé, directeur exécutif ONG 3DD, ne loo ci mën dégg mu ne su def ab réforme électorale bu amul inclusion, maanaam boole woo ci opposition bi, tey nag amul nag ci réew mi adhéru ci, bu boobaa nag ngir mu aboutir dina jafe. Tey nag lépp loo gis mu jàll ci forcing la cee mujjee nag jërul sax di ko wax, xamees na ko ndax naaru lay lay doon. Alioune Tine di ko felu ne dëgg la kay, ndax moom njiitu la Afrikajom Center ne fi mu nekk ni kay suppression article 29 boobee bu code électoral bi problématique dëgg la. Tey nag jamono joojee ñu daan ko waxtaan ci dialogue ba sax, Pastef mii tey ji bëgg ko fee jële, ñoom ñoo opposé woon. Déet kay, ah kay, ñoom ñii daal ñoo lànkoon ne du ca dal. Te bi la proposition de loi daal nekkul la galgal bu ñu roof njiitu réew bi. Ca jamono joojee nag nga xamante ñoom daal la ñu bëgg mooy xaalal yélimaani jëwriñ ji Ousmane Sonko mi nga xamante jamono ji daal ñoom ñi dafa mel ne seen diggante dafa neexoowul. Yëglekaay bi di yor yor ne fi mu nekk nii kay moo taxit ñu coow coow 87 millions yoo xamante jëm na ci ab oto bu ñuy wax Land Cruiser ak 2,6 millions bu loyer. Déet kay, ah kay, jamono jooje ñu jàpp ne ñi ngi nag yaxanal askan wi seen alal ak réew mi fi mu toll ci jafe-jafe yi. Ki nga xamante moo di Ablaye Tine moom ma nga ca gundaandaat. L'info yéene kaay neen fi mu nekk nii kay wax ji dañ ko waxta dee mooy fi mu nekk nii nag réew mi ak jamono ja nga xamante ni santé baa ngi nërmelu. Xoolama grève bi nga xam ne 72 heures sans service minimum. Loolee la ñi nga xam ne ñoo secteur de la santé daal di fësal, ñuy wax waxul scandale. Direct gis ne ma beneen scandale kay nii, coow scandale 17 milliards yi ca DER bi nga xamante ni certains groupe fi mu nekk nii ma ngay démonter li jëm nag ci jafe-jafe yi nga xamante ni am na ci boobu lépp contrat ak waa DER bi nga xamante ni lu jig njaaga ñoom la. Vox Populi ne fi mu nekk nii kay jeex na, c'est fini ni jàngi tubaab. Képp koo xamante ni da ngay indi ay attaque, maanaam tentative déstabilisation wala de discrédit ak atteinte à l'honneur du président de la République, daañ ko jëflante yow. Du samay kàddu, Mimi Touré moo ko xam. Les Amazones de la coalition Diomaye Président ñooy attaqué la Sénégal ne moo tax jamono joojee képp kuy attaqué te président dootoo ko defeti. Babacar Ndiaye bu Pastef condamné nañ ko 2 mois ferme. Bokk na ci lu jëm ci li nga xam ne moom moo di kon ay menaces jëmale ko ci njabootu Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Jóge naa ci loolee, maa ngi tàbbi ci Record yéene kay. Sport laa bëgg a wax. Qu'est-ce qui fait courir Motsepe? Ab laaj la bu samp de. Waa lan mooy dawloo Motsepe mi jamono ji nga xamante ni ki tey ji dana ñëw ci Ndakaaru? Lu ci mën di am daal, président dencal coupe bi. Gisoon naa ko sa tiroir bi ngay photo de, waaye bis boo ko dencut bam na ko coppet yóbbu, ah, dana doy waar de. Wóorul de, wóorul moom Motsepe mi de. Ay ca ñu yendoog jàmm tey ñaanal 18 supporters sénégalais ñibbisi.